Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore leen ak mbirum commerçant bi di wuyoo ci turu Mamadou Sow, ñu gën koo xam ci turu Mama Laay. Ñu faat ko dimanche bi ñu weesu foofee ne ci diwaanu Pikine suba teel. Moom commerçant boobu nag tolloon ci 21 at daal, yoroon nag benn bërëb bu nga xamante ni daal daanaka ay ndaw yu bëree bëri dañoo bootu woon ci ginnaawam di daan doole. Moom nag ñàkk na bakkanam ci anam bu doy waar, ndax nee nañ saa ci dimanche bi daal waxtu 7 heures jëm 8 heures la ay samba booy nag daal di ñëw foofu fekk baaxam nag bëggoon nangu ci moom xaalis bu bëree bëri, donte saa nag xaalis boobee ne mujjeewul dem, maanaam million bu nga xamante ni manqué na 20,000. Samba booy yi def loolee nag jot nañoo yóbbu la nga xamante ni moom moo di portable am. Bi ñu ñëwaatee rek ci anam bi nga xamante ni daal nag noonu la fatane nag ci put lañ ko jam paaka ba sax ay mbokkam yóbbu ko l'hôpital nag, waaye daanaka sax ni mu yegsee ak ni mu faatoo benn la. Tax nag jamono bi daal police ibbi na ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Waaye daal luñ ci mën a jëkk daal jamono bi nag insécurité bi naaw nakar bi nga xamante ni nag moom moo daal askan wa nga xamante ni daal nag ñoom ñoo di waa Gandiol, di ab gox bu nga xamante ni nag mu ngi ci diwaan Ndar, ngir faatu seen doom boobee ne ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di autopsie bi, ndax sax neen daal moom mi jamono bi néewam mi ngi foofee ne ci l'hôpital Idrissa Pouye, ñu war a amal la nga xamante ni moom moo di autopsie bi. Mbokk yi, violence nawetaan yi tey jii la gën a itam nag tulleeg maale, ndax nag dimanche bi ñu wees itam daal yemoo woon ak 10 fan ci weeru août atum 2025 foofee ne ci diwaanu war ko jere, ab xale bu góor bu nga xamante ni daal nag mi ngi yokki turu Yaaya Si, tollu ci 19 at, moom daal nag la benn xale bu nga xamante ni sax amagul 18 at daal di faat. Xale boobu sax ñu koy itam nag woowee ci turu daal Kodel Lo. Kooku nag jóge sax fële nga xamante ni nag moom moo di ca village bu ñu naan Wendu Boseyaabe, nekk nag foofee ne ci diwaanu Fuuta. Waaye daal lu ci mën a daal nag neen sax la nga xamante ni nag moom moo di match boobu daal moo doon opposé ASC Wendu Boseyaabe ak itam nag ay Numaadi. Ci noonu daal nag la ab bi duggee, moom mi nga xamante ni moom moo di Yaaya Sidé doon ko doon itam nag célébré bi boobee nag noonee sax lañ ko jamee ab paak. Waaye daal lu ñu itam daal nañ sax jamono bi ka nga xamante ni daal nag moom moo daal def jëf jooju jàpp nañ ko ba sax placé ko en garde à vue. Moom nag mi nga xamante ni sax moom moo di Yaaya Sidé daal nee nañu gannaaw jam-jam yi nga xamante ni daal jam nañ ko ko itam daal la daal di itam nag dem ci hôpital, jaaree fa daal di ñàkk bakkanam. Luñ ci mën jàpp daal jamono bi nag violence nawetaan yi bëri na loolu ci biir itam nag Sénégal, ndax sax ci diwaanu Kees ka daal nee nañ sax foofee ne ci stade Maniang Soumaré ab match bu nga xamante ni daal nag moom moo amoon foofee ne neen daal nag diggante ASC Jaxaw ak ASC Jamono. Ay daal match boobee daal luñ ci mën a jàpp rek moom moo di nag ay sànnante xeer la daal di mujjee, ndax sax neen nag takk dëri nag ñoom mujjee dal ñoo sax ngir nag daal di disperser la nga xamante ni moom moo di itam foule bi ci ay grenade lacrymogène, ngir daal mën itam nag maintenir la nga xamante ni moom moo di situation boobee ne. Waaye daal lu ci mën a daal ñu bëri sax jàpp ni daal nag la nga xamante ni moom moo jëm ci daal nawetaan yi war nañoo xoolaat bu baax a baax format bi nga xamante ni noonee ne lay daal di amee. Mbokk yi, ñu tam rek daal di àddu daal ci itam nag woo gi ñu woowoon daal ab taskatu xabaar bu nga xamante ni nag mi ngi foofee ne ca groupe Futurs Médias. Moom nag ñu ko doon itam nag woowee sax ci turu Arouna Fall, moom mii di rédacteur en chef site IGFM bi daal neen sax dañ ko convoqué woon foofee ne ca division des investigations criminelles lañ ko wóolu woon, gannaaw daal ab xibaar bu nga xamante ni daf ko joxe woon ñeel daal ab benn bis bu nga xamante ni daal nee nañu ci bis boobee daal ay ressortissants sénégalais ñoom ñoo ci nekkoon, toll ci 70, jóge woon ci Abidjan ngir ñëw nag célébrer la nga xamante ni moom moo di màggal Tuuba boobee ne. Ci xibaar yi tax sax ñëwoo ko daal nee nañ nag moom lim ci xam ne rek moom moo di ñooñee ñëpp daal dañ leen daal itam nag attaqué foofee ne ci diwaanu Kaay. Waaye nag daal mu nekk sax nag ab xibaar bu nga xamante ni sax gannaaw bañ ko wóolu nag bañ bàyyi ko mu ñibbi nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Arouna Niang neen daal nag ña nga xamante ni sax ñoom ñoo nekk foofee ne ci diwaanu Kaay, rawatina sax kuréel gi nga xamante ni moom moo ëmb ressortissants sénégalais yi nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk foofu daal nee nañ nag ñoom ñii daal nañuy weddi ba mu set ca la nga xamante ni daal moom moo jëm ci bis boobee ne ñu naan dañ ko daal di arrêté. Waaye daal nag moom mi nga xamante ni daal moom moo di M Samb, di président association des ressortissants sénégalais bu Kaay, daal neen daal nag amul benn attaque bu nga xamante ni daal xaw na dëppoo ak xibaar yi nga xamante ni nag depuis démb ba léegi mi ngi circulé ci jumtukaay xarale nag ñu naan sax dafa am nag ay terroristes yu nga xamante ni nag dañu attaqué bisu ay sénégalais yu nga xamante ni dañ doon dem célébrer lii di màggal Touba bu atum 2025. Mbokk yi.
Ñu itam rek daal di àddu ba tey rek ci itam nag ab opération bu nga xamante ni nag ñoom takk der yi ñu ngi ko doon amal. Gannaaw loolu nag lañ daal di jàpp sax ñaar ci ay nit yu nga xamante ni nag ñoom liñ fekk ñoom daal moom moo di ay kilogramme yu bëree bëri ci itam nag chanvre indien. Loolu nag nee nañ saa daal mi ngi amee fële nga xamante ni nag moom moo di ci diwaanu Tambacounda. Ñoom nag ñi nga xamante ni sax te nañ leen loxo daal fekk nañ ci ñoom nag la nga xamante ni moom moo di ab koppar lu toll ki daal 10,000 ak itam saa daal nee nag la nga xamante ni daal loolu lañ jëndee woon lii di nag drogue boobee daal nee nañ sax moom moo di 200 000 francs CFA. Waaye daal nag ñoom ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo di suspect yi nag jamono bi ñoom ñëpp jàpp nañ leen sax ba placé leen en garde à vue di leen toppee rek mbirum trafic de drogue ak association de malfaiteurs. Mbokk yi, ay accident yi de la circulation mi ngi wéyeen di am ci itam nag màggal Tuuba gi. Waaye daal nag jamono bi daal mën nañ jàpp rek ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci kaw tali bi. Ci ñoom itam sax mën nañ ci itam nag lim ka nga xamante ni daal moom moo di Malick Sy, di itam daal ka nga xamante ni nag jàpp nañu ko sax moom moo nekkoon garde rapproché bu Serigne Habib Sy bu Serigne Mansour borom daara ji. Moom nag nee nañ sax ci yoonu Touba boobee rek la daal di ñàkkee bakkanam ci ab l'accident. Loolu nag moo waral sax daal jamono bi itam nag takk der yi daal gën nañoo renforcer bu baax a baax la nga xamante ni moom moo jëm ci nag seen surveillance ci kaw tali bi ngir nag daal oto yi mën a daw ndànk dal ndànk. Mbokk yi tamit démb ci altine gi daal ay taw yu bëree bëri lañ daal di nemmeeku fépp ci diwaanu Sénégal gannaaw daal ay fan yu nga xamante ni nag taw bi manqué woon na fi. Waaye dem sax nag loolu nag moo daal démb ci altine gi daal daanaka gox goxaat yu bëree bëri taw na niki noonu itam sax foofee ne ci diwaanu Touba Mbacké. Waaye daal nag itam taalibe yi daal jàpp ne sax nag taw boobee daal ab xéewal dong la. Bépp dispositif bu nga xamante ni daal nag waroon nañ ko jël ngir daal màggal bi jaar yoon, gouvernement du Sénégal jël na ko ci initiative yi nga xamante ni daal nag moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak njiitu gouvernement bi di itam Ousmane Sonko nga xamante ni nag santaane woon na ci nag ñu jël ci ay matukaay. Loolu daal moo waral sax démb daal itam nag donte sax foofee ne ci diwaan Touba Mbacké am na ay taw yu fa am daal nee nañ sax ndox mi nag ñu ngi doon def lépp luy matukaay nag ngir ñu mën ko évacuer ba taalibe yi mën a célébrer màggal bi ak jàmm. Mbokk yi mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis. Mbokk yi, am nañ mbégte kontante nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàccee seen fait divers du jour. Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ci bis bi mu gën a fës. Tey nag ñu ngi woon boobu ba léegi ci itam nag wutal leen xibaaru la xew foofee ne ci diwaanu Pikine Icotaf, ñeel daal benn agression bu nga xamante ni dafa am foofu. Jamono bi nag réew mi maanaam mbirum faatu bakkan fës na ci loolu. Ci parenthèse sax ñu ngi leen doon toppal kaawu xale bu góor bi di Birane, ñu daal di koy faat ca diwaanu Thiali Thiès. Enquête bi mi ngi wóyandi, dinañ ci andi ay leeral itam nag fii ak ay fan yu néew. Mbokk yi, bu ñu ñëwaatee nag ëmb mbokk yi nag ca la nga xamante ni moom moo daal di xew foofee ne ca diwaanu Pikine Icotaf, benn commerçant bu nga xamante ni mu ngi tudd Mamadou Sow, moom nag ñu gën koo xam ci turu Mamalaay, jóge fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Gandiol nekk ci biir Saint-Louis, jóge woon ci dëkkam ngir ñëw fii daan fi doole, di ab commerçant bu mag bu nga xamante ni daanaka li ñu gën a xam ci li muy yëngatu rek moom moo di ci jaay ci ay nen ak yi ci aju. Moom nag moo ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar nag la ñàkkee bakkanam, ndax nee nañu daal ay samba booy ñoo fa ñëw doon xëccoog moom ngir yóbbu alalam. Am na sax ñu dem ba tudd benn somme bi nga xamante ni daal jege na 900 000 francs, maanaam million bu manqué 20,000. Loolu lépp nag mbokk yi ni mu fa demee ak li ci aju jot nañ ci itam daal for ci ay wowu bay defal leen un peu ci recoupement fa nga xamante ni mbir mi fa la daal toll. Moom Mamalaay boutique la yor waaye di jaay nen, maanaam moom grossiste la bu nga xamante ni yenn saay maanaam lu bari la yor ci quantité ci nen. Ci quantité boobu nag yenn saay sax dañ ci doon jox ay ndaw yu nga xamante ni dañ doon daan seen doole. Kon gën gaa gàtt daal lu mat 10 ndaw wala lu ko ëpp foofu lañ daan ñëw ci moom di liggéey si, mu leen di jox ñuy jaay, ñooñu itam di giteet. Noonu nag mbokk yi, moom mi nga xamante ni moom moo di Mamalaay, xibaar yi li mu xam ne rek moom moo di démb ci dimanche bi yemoo woon ak 10 fan ci weeru août atum 2025 waxtu yi 7 heures daal nee nañu foofee ne ca Texaco La ñëw fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbu liggéeyukaayam. Xam nga am na ñu nga xamante ni yenn saa yi heure yooyu la ñuy ñëw ngir saytu xool lépp lu nga xamante ni daal dafa jëm ci liggéey bi ak yi ci aju. Moom nag teel naa ñëw, waaye xam nga dimanche tamit nekk na itam nag bis bu nga xamante ni yenn saa yi même bu dee da ngay liggéey ci ay marché ak yooyu, amaana ñu bari duñu xëy si wala dañuy yéex a xëy si. Waaye nag moom nee nañ dafa teel a ñëw. Ci noonu daal la ay agresseur daal di ñëw ca bërëb bi nga xamante ni foofu lay daanee dooleem moom Mama Laye. Agresseur yi nag ba tey itam daal ci enquête yi mënaguñoo xam dëgg-dëgg ñaata nit lañu. Waaye daal ñoom dañoo ñëwoon bëggoon a jël ci moom xaalis. Xam nga yenn saa yi nit ki am na ni nga koy xamee tamit, am na ni nga koy toppee di ko fréquenté, di nga xam heure bi muy ñëw, di nga xam tamit itam nag nan ngay def ba jël ci moom xaalis. Loolu nag moo waral daal nee nañu nag ñoom bi ñu ñëwee bëggoon a jël benn sacoche bu nga xamante ni daanaka 900 000 francs yooyu moo wax moo ci nekk, maanaam million bu màcce bu manqué 20,000. Waaye nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di agresseurs yi jéem nañoo xeex ak Mama Laye mi, waaye jotuñoo yóbbu xaalis bi, ndax dafa taxaw xeex ak ñoom, ndax dafa taxaw révolté wu, ndax dafa taxaw fexe ba itam nag jàppanteeg ñoom pour itam ñu bañ a yóbbu alalam. Loolu lépp nduru na ko, ndax daal fekk nañ fa rek la nga xamante ni moom moo di 900 000 yi gannaaw bi crime bi amee. Waaye nag ñoom jot nañoo jàppanteeg Mama Laye, xëccanteeg moom, jël téléphone am portable, daal di itam nag yóbbu téléphone portable am, ànd ak téléphone bi dem. Waaye daal sakos bi nga xamante ni moom moo amoon xaalis, ñoom agresseurs yooyu jotuñu ko yóbbu, ndax daal peut-être daal moom Mama Laye ak nu mu metti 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 jéem naa révolté wu. Ñoom itam agresseurs yi amaana dañoo ragaloon ñu fekk leen foofu, ndax instant bu fekkoon na nit ñaa ngi itam ñëw nànk-nànk ci gox goxaat yooyee ne, waaye tamit mbir maa ngi leer. Téléphone Mama Laye ba tey gis ñu ko, ñoom ñi nga xamante ni ñoo di agresseurs yi dañ ko daal di yóbbu. Waaye daal bi ñu ñëwaatee rek ca la nga xamante ni moom moo di xibaar yi, moom Mama Laye sax faatoowul ca bërëb ba nga xamante ni fa lañ ko itam nag agressé. Waaye daal biñ ko yóbbu hôpital, am na sax ñu ne ci hôpital ba la daal di ñàkkee bakkanam. Foofu nag nga xamante ne sax fa lañ ko yóbbu woon, frère am ñëwoon na assisté ko. Waaye daal lu ci mënti am, mu nekk benn surprise ca ña nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal, ndaxte mënuñoo concevoir anam bi nga xamante ni noonee ne la Mama Laye daal di faatoo. Mbokk yi nag bu ñu ci taxawee itam seetlu, ñu wax itam un peu ci mbir mi ba tey nag amagul suspect, waaye takk der yi nag ñoom peut-être yenn saa yi daañu amal seen piste xool, ndax itam tamit ak yeneen jumtukaay yu nga xamante ni yenn saa yi bu dee jege na gox goxaat yooyee ne mën nañu gis ni que carrément ñan ñoo def jëf jii nii. Waaye mbokk yi, dimanche nekk jour bu nga xamante ni du jour ouvrable, ñu bëri dañuy liggéey. Léegi nag itam fi ñuy samp laaj moo di ñooñu nga xamante ni dañ faa ñëw agressé, ndax dañ koo xamam déet, ndax fàttewu leen que wax naa leen sànq moom ca bërëb bi nga xamante ni fa la nekk genre dépôt nen la, maanaam gën gaa gàtt rek 10 nit ci ay ndaw ñu ngi fay liggéey, di ay ndaw yu nga xamante ni ñoom ñëpp ci moom la ñuy ñëw di tedd. Accusé wuñu kenn nag, waaye yenn saay mbokk yi yu mel ni bu amee la plupart enquête bi bu xuusee rek dañuy dem ba xam carrément ana kan moo daal di def jëf jooju. Mbokk yi, ma fàttali itam daal anam bi nga xamante ni noonu lañ ko faatee, mu di kenn ci agresseurs yi moo daal di ñëkk xam ni kat kii li ñu bëggoon ci moom amuñu ko, ndax dañ koo ndax da leen a xàmmee moo tax ñu faat ko, ndax dafa xàmmee ñi ko doon def jëf ñaaw jooju moo tax mu riposté ak ñoom ba ñu faat ko. Loolu tamit enquête bi dina ko leeral. Waaye daal lu ci mënti am daal fi nga xamante ni tamit fa lañ ko gaañ, amul woon chance pour mu dundaat moom mi nga xamante ni moom moo di Mama Laye, ndax xibaar yi li mu xam ne rek moom moo di ci put lañ ko jam, te put nag yenn saa yi nekk na cër doomu aadama moo xam ne dafa sensible, foofu lañ ko jam paaka ba finalement mu daal di fay jaaree dal di itam nag amee ci ay gaañu gaañu, deret bi di sotteeku ba niñ ko yóbbee ci l'hôpital. Jamono bi nag néewam moom Mama Laye mi ngi ci morgue bu l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff, nga xamante ni sax fa lañ koy itam nag war a amal lii di autopsie bi. Ndax nag autopsie boobee itam nag moom mooy daal di itam nag leeral la nga xamante ni moom moo di certificat genre de mort yi, maanaam anam bi nga xamante ni noonu lañ koy faatee. Waaye daal mbokk yi, mu nekk xibaar bu tiis, mu nekk itam nag xibaar bu nga xam ne daal bett na loolu ña nga xamante ni ñoom ñoo liggéey nag ñoom. Waaye tamit ci fàttali, ci Pikine Icotaf daaw heure bii ñoo ngi doon ruumanaat beneen kaawu meurtre bi nga xamante ni nii la meloon, mu di kaawu Aziz Dabala. Kon yooyu yëpp daal xew ci Pikine ak itam daal fan yi kaa yi nga xamante ni loolu lépp ay itam nag mbirum faatu bakkan la daal di fës ci Sénégal. Ndax soxna si di Ndoumbé Ndiaye moom itam même pas 2 semaines doon xëy di liggéey, di ab baana baana doon jaay jën, ci lañ ko dogaale door ko jaas yi, mu jaaree fa am fa feebar daal di génn àdduna. Barki dem moo Njaay ca diwaanu Caali, xale bu jigéen jëm xale bu góor mu jaaree fa faatu. Tey jii nii moom Mama Laay daal di faatu. Loolu lépp nag ibbi nag ay perspective yu bëree bëri ci série yi nga xamante ni gis nañ ko fii ci diwaan Sénégal, mu di ay nit yu nga xamante ni dañ leen di faat ci anam yu doy waar. Mbokk yi, xam naa rek dina ñëwaat ak yéen ci jeexintalu itam nag émission bi, fu tolluwaay bi kaaw social du mois bi daal di itam nag toll. Mbokk yi nag mi ngi noonu, bala ñoo tëj suñu itam nag émission bi, tëjee ko ak suñu fait social du mois, dañuy ñëw ak yéen rek ci itam nag yóbbal bi nga xamante ni moom Cheikhul Khadim mi nga xamante ni nag macha allah ñu ngi waaj màggal bu baax a baax, def na ko ngir nag jox ko ndaw yi nga xamante ni dañuy sàkku xam-xam. Ndaxte itam keroog am na ci sax benn bayit bu nga xamante ni andi woon nañ ko fi ngir nag di leen won ni daal pas-pas bi nga xamante ni moom la Cheikhul Khadim doon jox comme yóbbal ndaw yi nga xamante ni dañuy sàkku xam-xam. Ndaxte xasida bi mu ngi tudd kun kaatiman, dem ba naan kun kaatiman li durri wal buusaa tenel qasdan wa taalul jiila yaa mutaallimu. Mi ngi naan yow mi nga xamante ni dangay sàkku xam-xam, nee daal il faut que nag nga daal di muñ, xam ni daal dinga ci daj lu ne. Nee na daal na nga am yitte, am ximma ba loolu daal boo ko defee di nga daal di dépasser la nga xamante ni moom moo di sa génération. Mbokk yi, Cheikhul Khadim ba tey rek di jox yóbbal ci ndaw ñi nga xamante ni dañuy sàkku xam-xam ne laa tuksiri shakwa fakun mutajallidan hatta tazunna nnaas annaka munamun. Mu ne yenn saay di nga jàng muy metti, yenn saay di nga jàng doo am dara, yenn saay di nga jàng fataaya sax boo jënd ngir ndekki ko doo ko am. Mu ne waay na nga xam ni rek lii mbokk mi dafay jàll, waaye na nga am courage, nga xam ni rek ba nit ñi yaakaar ni que ku la gis daal xam ni yow mi jeexaloo dara. Fi may koy jeexalee mu ne fali ilmu ndaka xam-xam laa yuxtaa liman yaxsha tawan ba rabbuna abdan sabuuran yulhimu. Mu ne mbokk yi, xam-xam ku ko bëgg da ngay sonn, xam-xam ku ko bëgg da ngay muñ, xam-xam ku ko bëgg da ngay xiif, da ngay rafle. Ndax nag loolu ëllëg ci biir moo lay dimbali ba boo ci génneekat ñoo xam ni yow mi macha allah sonn nga ci xam-xam yi. Mbokk yi, lii nag moo nekkoon tey yóbbal bi. Lu jub nag ñu xam ni rek ab ndaw la buy gëstu, bu bëgg a xam rek, ndax ñun téere mag ñëpp lañu bëgg a jekku di ko waxtaane, ndax fa la réew mi toll. Bu nit ñi di waxtee Alphonse maanaam Lamartine, ñii di waxtaanee Vladimir Jankélévitch, ñii di waxtaanee Nietzsche, ñii di waxtaanee Victor Hugo, ñun ndaw ñi nañu xool suñu mag yi nga xam te ni am nañ leen, ñiy waxtaanee seeni ay bind ba ëllëg ci biir mu jëriñ ñu mbokk yi. Waaye nag mbokk yi, bala ñoo jeexal, ñëw ak yéen nag ci suñu cas social du mois. Ni ma ko waxee rek nag, xam naa ne daal màggal bi rek moo ñu tee ñun ñëpp ak yenn soxla yi, moo tax ba tey rek mënagul mat. Waaye daal objectif bi daal 500 000 la. Man nag li ma bëggoon nag moo di tey ñu joxe addiya Cheikhul Khadim, ndax Chimère mi ab Baay Faal la bu nga xamante ni maanaam nag peut-être nag tey jii képp ku nekk ci màggal gi daal yëg ni yow kontaan nga ci Cheikhul Khadim ci li mu liggéey. Xanaa nag mbokk yi nag mën nañu ko def addiya ci Chimère Ndiaye mi ngir kaam bi mat, ndax nag 100 000 la. Numéro Wave bi nag mooy 75 525 52 16, Orange Money bi 77 618 62 08. Ma baamtuwaat ko: 75 525 52 16.
Orange Money bi 77 618 62 08. Mbokk yi, Yàlla baax na, am nañ yaakaar ni daal bu màggal bi jàllee peut-être daal xam naa ni dina mat incha allah, ndax dañuy comprendre bu baax a baax fi situation toll, fi jamono toll, macha allah. Mbokk yi, dañuy bàyyi rek ngeen teewlu xam bu baax a baax ana lan moo nekkoon kaaw Chimère Ndiaye. Mbokk yi, ñu bàyyi ngeen teewlu ko.
Waa lii 2022, ndax boo xoolee dama nekkoon Dakar di liggéey ba amoon problème visite, ma waroon a changer visite oto bi, ñu bindal ma ni da nga war changer pare-brise, da nga war régler waa say lii, régler lii. Ma ne leen wax d'accord. Si laa ñëwee Thiès nag, sorti Thiès bi def Dakar comme dafa libre, benn chauffeur boo xamante ne amaana mën naa ko jàppee rek ni yaakamti di jéem di doubler troisième position ngir yaakamti, amaana jàkkaarloo man te ñu ngi man sama kanam en face maa ngi gis ay pax yoo xamante ne ñeme munu ma faa wàcc, ndax boo fa wàccee oto bi amaana li nga si am nii sa doo ko ci am. Bu mu dalee sama kaw nag, waaw, amaana perte naa connaissance ci instant boobu noonu, mais après sama sœur yeex yooyu noonu si laa tëbaat xalaataat leen yeewuwaat, fekk xam nga sapeur ñëw na yooyu noonu, ma leen di xool di leen wax ñu naan man talal sa bopp, talal sa bopp. À la fin hôpital daal si laa yëgeen sama doom boobu noonu, waaw, wàññeeku na si choc. Ma toogee rek amaana mën naa sax toog wekk lépp si sama mag bi fi nekk, bu mag bu góor nga xamante ne moom amaana bañalu ma dara, mënal na ma lépp waraan nit ñi. Waaye man dëggantaan man miy teg sama tànk di xam ne lii nii bu ma si appuyé woo amaana mën na maa lor ba may tiit bay jëlaat beeke bi, man maay xam li waral ma jëlaat beeke bi.
Lan moo tere itam dindi feer instant bi? Doole yi ñoo demee noonu.
Waaw, loolu mooy doole ji moo demeewul noonu. Xam nga hôpital daanaka 3 at ku ko nekk si hôpital daanaka di bàggante, kenn ku ne xam na faju Sénégal. Rendez-vous, chaque rendez-vous di nga yóbbu minimum 20 000 ba 25 000 di nga ko yóbbu si rendez-vous. Un mois, 2 mois lañ lay jàppal rendez-vous, nga dem. Boo demee ñu def joxaat la rendez-vous 2 mois nga ñëwaat. Saa boo ñëwee rajo rek ngay seetlu ni moom la ñuy def, ne la ñëwaatal rendez-vous. Loolu nag daa dema dema dem ba fu daan naa toog sax un an yoo xamante ne sax jaaruma ko hôpital ndax manque moyen yoo xamante ne danaa ko dem rendez-vous. Ndax daanaka moom waaw bëgg naa faju torop, bëgg naa faju torop, taayewu ma si yoon hôpital, waaye léeg-léeg moyens yi moo dul may pour nga jóg fii jàpp yoon rek ne damay dem hôpital, kenn du demee noonu hôpital. Amuñu, bëriwuñu doole, waaye tam am nañ ay nit ñu baax, waaye tamit ruus nañ, kersa woon nañ dem si kenn naan kon dimbali ñu, lii mooy sunu soxla. Waaw, waaye sunu soxla dëggantaan mooy dindi feer yi ngir mën a delluwaat sunu métier.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, am nañu mbégte kontaan rek fu waay nekk ci biir réew mi ak ca bitim réew, xamal ne daal ziar nañ la bu baax a baax, bégg bu baax a baax, macha allah. Ni ma koy defee bis bu nekk rek nag, nuyu bu baax a baax yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziar ko bu baax a baax, jox ko wàccuwaay moom ak njabootu yëpp, macha allah. Noonu itam nag laay nuyoo suñu papa Alaaj Mamour Mbaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Ziar suñu sëriñ, suñu xalifa Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abou Dia Thiès, quartier Mbour 1 ak Som, nga xam ne nag ndeysaan gox boobu moo fay xalifa ba. Ziar ko bu baax, bokk ci ñi nga xam te nag bis bu nekk dañuy bàyyi xel, dañuy teewlu, macha allah. Moom Thierno Ibrahima ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Mbokk yi, nuyu tamit suñu yaay Alaaj Cheikh Thiam, moom itam di ko ziar bu wér, macha allah. Nuyu ko bu wér, jox ko wàccuwaayam. Nuyu itam nag lay nuyoo bu baax a baax Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Oustaz Medoune Diop, oustaz diaspora bi, maa ngi koy ziar bu wér moom itam, macha allah. Ndeysaan di ko Yàlla baaxal, di ko Yàlla baaxal, moom itam ñu ngi koy nuyu bu wér. Nuyu itam tamit mbokk yi bu baax a baax sama yaay boobu Adja Maada Diop, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, jox ko wàccuwaayam. Nuyu itam bu baax a baax sëñ As Diop bu sëñ Moussa Sy Alamine, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax ka nga xam te nag moom moo di sëñ Abdoulaye Mbaye, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, di ko jox wàccuwaayam. Abdou Khadir Cissé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Abdou Khadir borom Touba maa ngi lay ziar. Abdou Khafour Diouf yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Abdoulaye Seck Nimzaat moom itam ñu ngi koy nuyu. Abdoulaye Diop Italie maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Abdoulaye Ndiaye Italie yow itam maa ngi lay ziar bu wér. Adeline Diatta suñu itam nag yaay bopp ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Adja Fari Diouf Ndiaye maa ngi koy ziar. Adja Ndeye Kodou Diagne moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Adja Wuri Fofana nga xam ne nag moom mooy maamu émission bi, ci ay ñaanam, ci ay appelam. Néew nañu toog bis wala ñaari bis mu wooñu ñaanal ñu, wane ni ko daal moom tabaarakallaahu émission mu ngi ci ak ñun saa su nekk. Nuyu nag sama xulóowaale, ndax moom man daal moom laa gis mu yeewu di ma woo, di ma sànni xeer, wax ma lu ko neex, toog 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 ci rukkam nag mel ni def ma dara. Waaye wallaay xamal nga ni aji ñaaw dinaa defanteeg yow, ndax moom day toog tooñ ma pare nag toog toog ci rukkam nag, toog Kër Masaar ne man maa sikk, fekk nag moom moo sikk. Waaye moom itam di ko baax ndeysaan, di ko Yàlla baaxal lool. Te xam naa sax dinaa jàpp bis nag ngeen fexe ngeen xam kan mooy aji ñaa incha allah taala. Mbokk yi, bu boobaa di ngeen xam nga kat kii Macha allah, ko am courage la, macha allah. Mbokk yi, nuyu tamit bu baax a baax Alassane Gàkko, maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Aliou Diallo borom Risaator, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér. Sama nijaay boobu Ali Thiam, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amady Kara Sow, moom itam maa ngi koy ziar. Amadou Demba Ndiaye borom Sokone, maa ngi lay ziar. Ahmed Ba borom Ngaparu, maa ngi lay ziar. Amina Salma Dieng, sama jigéen bopp, moom itam depuis Maroc, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Soxna Ana Afia, yow itam maa ngi lay ziar bu wér, ah maa ngi lay ziar bu wér, macha allah. Sëñ As Diop bu sëñ Moussa Al Amin, maa ngi koy ziar. Nuyu nag présidente des jaamu tukuleur de la diaspora, di itam nag soxna Ndeye Ndiaye Monaco. Moom nag diaspora bi nag, képp ku fay jaamu tukuleur daal, xamal ni moom mooy sa présidente. Bu macaroni manqué, ngeen wax ma boole leen ak moom jox ko stock bi. Bu soble manqué, ma jox ko ko. Bu pomme de terre manqué, ma jox ko ko. Te nag màggal bi sax, xam naa ne daal séeréer yi moom xam naa ne dañuy màggal foofu, waaye daal xam naa ne daal Adja Ndeye Ndiaye Monaco daal, xam naa ne daal képp kuy jaam tukulóor daal ci diaspora bi, man moom laa fal ngeen mu nekk si seen présidente, macha allah. Président bi nag Pape Sène la, waaye nag moom da koy xëccoog njiitu réew mi, te man njiitu réew mi nee naa leen moom sax ñu ma ko boole ci sama jaam yi. Yéen ñëpp maa ngi leen di ziar, macha allah, bu baax a baax, macha allah. Nuyu itam bu baax a baax soxna Awa Badiane, sama yaay bopp Adja Awa Huna Suri, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah Babacar Diop, maa ngi lay ziar. Ah Babacar Seck États-Unis, maa ngi lay ziar. Bañata Cissé, moom itam maa ngi koy ziar bu wér, macha allah. Baye Mass Ngaay Mexe, maa ngi koy nuyu bu wér. Bilal Sey kër Sëñ Tuubaa Bargny, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Boubacar Diallo, maa ngi lay ziar. Boubacar Sow, maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Cheikh Omar Fall borom Mbour, maa ngi lay ziar. Cheikh Ahmad Tidiane Faye borom Kër Massar, maa ngi lay ziar. Chérif Alassane Salman Haydara di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Talibou Mané, maa ngi lay ziar. Ah Jaata Clarisse, sama jigéen bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah, ak sama jarbaat yi, macha allah, maa ngi lay ziar bu wér. Jaata Clarisse, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko baax ndeysaan, bëgguñu lool te yàlla tax, ñu ngi koy nuyu bu wér. Ah soxna Kumba Diop Nord Foire, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Kumba Kan, maa ngi koy ziar. Ah Alaji Jaaw Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom itam jox ko nuyoo waa Gambie yëpp, jaar ko ci moom, ndax itam nag moom mbokk yi kuy bàyyi xel réew mi la, macha allah, di ko baax lool nag. Ah Alaji Jaaw Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ndokkeel. Jéene bu Mbaalo, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Jibril Meng Daara, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah El Hadj Mamadou Soumaré, sama papa bopp, moom itam maa ngi koy nuyu. El Hadj Kayre, maa ngi lay ziar. Ah Elimane Sarr di sama goro bopp, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Fat Bintu Ndiaye, maa ngi koy ziar, ah di ko ziar bu baax a baax, macha allah. Ibou Sow borom Espagne, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Mbodj borom Suisse, maa ngi lay ziar, di ko yàlla baaxal moom itam ndeysaan. Ibrahima ah moom itam borom Suisse, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ibrahima Thiam, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ibrahima Diop Espagne, maa ngi lay ziar. Idrissa Lo, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Suède. Ismaïla, moom itam borom Suède, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ismaïla Tall Rosso, maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Laas borom Marseille, maa ngi lay ziar. Marama di doom ci Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Soxna Maguette, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah Maymuna Jara, maa ngi lay ziar. Ah soxna Maam Jaara Bousso Canada, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér ba, macha allah. Ah Malick Sène borom revue de presse, moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah. Mama Aïcha Ba Pout ak soxna Maymuna, maa ngi leen ziar bu wér. Mama Yacine Guèye Tëngéej, moom itam maa ngi koy nuyu bu wér, macha allah. Maam Jaara Ndiaye Maroc, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Madame Diop, maa ngi lay ziar. Ah Maam Jaara Ndior, moom itam nag di vice présidente des Jaam Tukulóor du Sénégal, moom sax xam naa ni màggal gi moom xam naa ni sax waroon naa ñëw ci moom, ndax xool maanaam ñëw rek si supervisé xool ñoom itam nu ñuy def macaroni geeg yooyu, waaye yàlla baax na, macha allah, yàlla yàlla barkeel. Ah Mangaan moom itam, ah Oustaz Mangaan Junior, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax dafa am imam Mangaan numéro 1, am imam Mangaan numéro 2, waaye itam daal moom itam imam Mangaan maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ko yàlla baaxal, ndax keroog dafa def lu seen suñu xol, wooñu def ci ay defal ñu ay ñaan, ah tegaat ñu ci yoon, yeddaat ñu, macha allah. Ah rafet lu baax a baax liggéey bi, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam. Mansour Ndione Kaana, maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha allah. Madame Fall, moom itam maa ngi lay ziar bu wér. Marika borom Ziguinchor, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Massar Dieng Italie, maa ngi lay ziar, ah maa ngi lay ziar bu wér. Mbaye Diassé, maa ngi koy ziar itam bu baax a baax. Mbaye Ndaw, maa ngi koy ziar, macha allah. Adja Ndeye Khady Diop Koungheul, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Habib Seck, maa ngi koy ziar. Mor Ngom borom Portugal, sama oustaz bopp, ndax nag moom itam bëri na ay dars yu may jël ci itam nag jikko yi nga xam te ne yor na ko. Xam nga nit yenn saay mën nañ jàng ci yow ay jikko, moom nag sama oustaz la, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Xaaxaaj Mor Ngom, yàlla na yàlla sàmm aar la, macha allah. Mor Diop borom Mbuur, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Joal, ah Mor Mbuub moom itam Italie, maa ngi koy ziar. Mor Diallo, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mohamed Sarr ñàkkul, maa ngi koy ziar. Moussa Dia Kidira, alaaj Moussa Dia borom Touba, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah man nag dama xamul ba xam nag Kidira ngay màggalee wala Touba, waaye maa ngi lay ziar bu baax, macha allah. Moustapha Mbaye, yow itam maa ngi lay ziar bu baax a baax. Dakar.
Soxna Ndeye Badiane maa ngi koy ziar. Ah, Njaga Bamba Ndiaye yooyu itam, waaw, Njaga Bamba Ndiaye sama waa ji borom Mauritanie, nga xam ni nag moom moo ñu fa nekkal. Waaw, moom man moom Njaga Bamba Ndiaye man mooy sama correspondant Thiès Info, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ah, Ndiasse Meng maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Omar Ndiaye borom Mbour maa ngi koy ziar. Omar Sy borom Côte d'Ivoire maa ngi koy ziar. Soxna Oumou Sy moom itam maa ngi koy nuyu. Ousseynou Diagana, Ousmane Sow Pout maa ngi lay, waaw, Ousmane Sow Allemagne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ah, Papa Gora Sey borom itam Thiès maa ngi koy ziar bu baax a baax. Pape Sène sama waa ji, Pape Sène nag mooy président des Jaam Tukulóor du Sénégal, waaye nag moom nag daf koy xëccoog sama waa ji. Waaw, waaye Yàlla baax na daal. Salamata Baro maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sada Sarr maa ngi lay ziar bu wér. Ah, sëñ Abdou Khadir Mbacke moom itam Mbacke Bala ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la ndokkeel ci màggal gi. Ah, sëñ Moussa Fall moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Sëñ Badou Sylla Kaffrine maa ngi lay ziar. Sëñ Dame Sylla, ah, Saltige Mbay Jonn moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Souleymane Gissé maa ngi lay ziar. Thiané Seck maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ah, Thierno Seydou Nourou Kane di ko Yàlla baaxal moom itam nag nekk ci Ouest Foire, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah, di ko jox wàccuwaayam bu wér, macha Allah. Mbokk yi nuyu tamit bu baax a baax nag sëñ Absalam Sarr, ah, borom tegtal ak jàmmoo nga xam te ne saa itam nag moom itam ko am taxawaay la ci màggal gi, ci taxawaay yim ci def, macha Allah, yooyu yëpp macha Allah ñu ngi ko ci ñaanal Yàlla, Yàlla ko Yàlla sàmm, Yàlla ko Yàlla aar. Mbokk yi tamit nuyu bu baax a baax nag mbokk yi Dior Fall Ndiaye moom itam, Adja Dior Fall Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ah, nuyu itam bu baax a baax Diatta Clarisse, ah, Kumba Kane sama yaay bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Thiam Bo, waaw, di Awara Sour depuis An Mariste moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Amadou Nia Thiam, waaw, sama cousin Amadou Nia Thiam nag moom maa ko teg Pout. Waaw, xam nga moom sama cousin la, moom ki sama barke la nekkee Pout. Moom daal ku mu romb rek ne leen Aboubacar Anne moom sama sëriñ la, gars yi jox ko. Xam naa nag moom bu xëyee daal am ay imamul Pout daal dinaa ñëw dégg daal di ko léegi dàq naa la, ndax moom xam nga moom ndeysaan moom fexe na daal ba raw ma, moom daal fexe na ba daal léegi daal yow moom daara ji soxla wala demal ci nasaraan si rek nga bàyyi ñu daara ji. Te nag moom xam na ni man maay sëriñam, waaye Yàlla baax na bu naa daal ngeen àtte ma moom nag, waaye di ko am taxawaay alquran yu seet lay jàngale Pout moom Amadou Nia Thiam. Kon ngeen dem ca daara ja jàpp ki nag, ndax daara ji itam nag mbokk yi war nañ ci def ay jéego, ndax daara alquranu karim la, daara ji war na am ay kaamil alquran, war na am ay basan. Ah, daara jooju nag daara alquran la nekk ca Pout. Maa ngi sàkku daal képp ko xam ne daal am nga yéene jox alquran dara, demal ca Pout ca daara Amadou Nia Thiam nga jënd ay téere, ay basan ak yi ci aju, ngeen barkeelu ko ca daara ja. Arab bu ci xale yi jàng Yàlla boole la ci, macha Allah. Mbokk yi nuyu itam bu baax a baax nag mbokk yi jaaratu daat maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ousmane Diop 41 10 maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Bourama Gassama maa ngi lay nuyu bu wér, macha Allah. Mbarka Sugu maa ngi koy nuyu. Ah, Amady Diallo maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mansour Ndione Ndione Kaana, Abdou Karim Gassama maa ngi koy nuyu yooyu itam bu baax a baax, jaajëf, maa ngi lay ziar, kontaan naa ci yow. Aminata Dieng, Abou Dia maa ngi lay ziar bu baax a baax yow itam. Moustapha Fall maa ngi lay ziar, ah, nuyu itam bu baax a baax. Mbay Ndaw jërëjëf, kontaan naa ci yow. Dior Fall Ndiaye maa ngi lay ziar, jërëjëf, merci beaucoup. Nuyu itam bu baax a baax Pape Cissé, Pape sama waa ji maa ngi lay ziar. Lahat Diop maa ngi lay ziar. Awa Ndaw borom kër yi. Kon daal mbokk yi foo ay nekk daal ci biir réew mi xam leen ni que ziar naa leen bu baax a baax, am mbégte kontaante. Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla sàmm leen, yaar na Yàlla aar leen. Mbokk yi lépp lu jub daal xam leen ni que nag mbokk yi bëgg mu baax la, bu dëngee itam nag wala ñu wax nu ñu war ta waxee rek ñu ngi leen koy jéggalu bu baax a baax. Kon daal mbokk yi numéro Wave baa ngoog di 75 525 52 16 ngir cas social Simer Ndiaye bi. Du ñàkk nag Yàlla andi benn doomu aadama kat ne ma lan moom manqué, ma ne ko nangam la mu mottali ko. Loolu moom xam naa ne dina am incha Allah mbokk yi, ndax nag nit ñi nag yenn saa yi dañuy am xolu joxe, waaye nag jamono bee xaw a metti, te nag ku ci nekk da nga koy xool ci sa morom. Séeréer yi sax léegi dañ daan def ñaari plateau macaroni, léegi benn plateau macaroni la ñuy def. Ah, waaye daal loolu lépp rek Yàlla moo neexal réew mi, ni ko suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia di ñaanee, Yàlla na Yàlla neexal réew mi. Àdduna ko yaakaar ni daal nit la, yaa ngi neex sa bopp, Yàlla rek moo mën a neexal réew mi. Kon daal li am solo rek moo di boole xol yi ànd doon benn, fexe daal réew mi jëm kanam. Mbokk yi ñaane Yàlla bu baax a baax nag borom kër gi ñu nekk di Omar Sey Latir borom Thiès Info ak képp ko nga xamante ne daal yaa ngi biir Thiès Info, ndax nag dañu naan nit boo nekkee fenn da nga ñaan mu gën a jëm kanam, te ñun ki ñu nekkal dañ ko ñaan Yàlla, Yàlla gën ko sàmm, ndax nag bëri na ay initiative yi ñuy jël ci ndigalam lañ koy defee mbokk yi. Ndax nag nga xam ne ngay liggéey nag nit mu wóolu la à 100% ba loo yëkkati sax yenn saa yi alalam moo ci jiitu, kon kooku daf leen di encouragé mbokk yi. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, mosal leen, mosal ñu, ndax nag ku Yàlla mosal nag sa xel dal. Xam nga tey ji Amath Niang Thiam moom xam naa ne bu ko Yàlla joxoon lu bëri moom xam naa ni ah Yàlla baax na, est-ce que du ma def garde corps? Waaye Yàlla baax na, Yàlla mosal leen, mosal ñu. Ah, bépp teraanga daal bu gën ci ñun Yàlla ñu ko Yàlla defal. Ñi bëgg oto yu baax Yàlla leen ko Yàlla may, ñi bëgg kër Yàlla leen ko Yàlla may, ñi bëgg soxna Yàlla leen ko Yàlla may. Yàlla daal, Yàlla neexal réew mi nag, def juboo ci réew mi.
Ñëpp ànd doon benn, réew mi jëm kanam mbokk yi. Ndax nag lii rek moo am solo. Réew mi war ñu fekk yàlla ne diw moo baax, diw baaxul, diw ne li politicien bi déedéet, na ñëpp ànd doon benn, réew mi jàkk, ñu tabax ko, Sénégal neex ba suñu seetaat seet bu ñëwee dañu xam ne Sénégal amoon nañu fi nekkoon ñu nga xamante ni dañu amoon engagement ak détermination mbokk yi. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.